Ñuy demaat pour xool yenn ci ay post yoo xamante ni autorité, kilifa yi ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi. Defe naa di nga jël téléphone. Ñu doog ci dellu si waat.
Waaw, ñu jël kenn ba pare nga dellu. Waaw, jot nañ ko, waaw. Ñu jël ki nekk en ligne baay. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Sidi.
Maa ngi lay dellu ziar, sama yaay.
Waaw, sama doom, sa dugg bi am na solo lool, kontaan nañu.
Fii la bu baax.
Waaw, tey moom xol yëpp a tooy, xol yëpp a jeex. Waaye Sénégal benn bopp la. Xam naa ne tey sa yeewu neexul, Diop.
Waaw. Non, tout d'abord nag yaay, maa ngi nuyu àdduna. Di leen ko jaale. Di ko jaale monde bi yëpp. Di ko jaale sénégalais yëpp. Di ko jaale famille. Tey nag ku ne xam na ni Sénégal gépp am tiis. Sénégal gi yëpp ñoom nakar. Maa ngi koy bokk ak ñoom, di ñaanal Yàlla suñu papa ji jóge fi tey.
Wallaay dëgg.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin.
Ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Allahumma amin.
Moom Yàlla daa def benn affaire, daf maa bëggaloon boppam.
Ndeysaan.
Waaw, man it ma bëgg ko trop. Donc tey bu ñu yeewoo, ñu wax ñu métit bi, ñun ñëpp la métti. Ñu wax ñu ci ñun ñëpp la métti. Di ko jaale tamit suma frère boobu, Pape Cheikh Diallo.
Wallaay.
Maa ngi ko koy jaale bu baax, Pape Cheikh Diallo.
Jërëjëf Sidi.
Di ko jaale suma papa Youssou Ndour. Ah, di ko jaale suma papa yëpp. Suma papa yëpp, parce que ñoom dañ ñoo defal lépp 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 lépp.
Dëgg la.
Tey ji ñun bu ñu ñëwee ba ñëw yaatu ci musique bi, di ci dem fu nekk, am ci lu nekk, c'est grâce à eux. Ñoom ñoo yaatal lépp.
Ñoo waral lépp.
Lépp lu ñu mel rek, ñoom ñoo waral lépp.
Dëgg la.
Waaye tamit maa ngi koy jaale yaay booy sama mag Wally Ballago Seck.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla, affaire yi metti na. Ndaxte di dund ak sa wayjur bu góor, mu tracé yoon wi yëpp, ngeen ànd ci ba fii.
Wallaay.
À son âge mu wan la ginnaaw. Metti na, waaye Yàlla na ko Yàlla mooy xolub ak kattan wi.
Allahumma amin.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla, comme ni ma ko waxee sànq rek, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin Sidi.
Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Allahumma amin Sidi.
Di ko jaale aussi suma yaay jaaga.
Jaaga.
Di koy jaale sama ñoom frère ak orchestre Ramdan bi yëpp. Parce que tey Sénégal gépp ñoo am naqar, waaye tamit Ramdan am nañu naqar.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy jaale Ramdan, di ko jaale Faramare, di ko jaale képp kuy woykat. Koo xam ne tey jii leer na man woykat yëpp bëgg nañ dugg.
Wallaahi.
Waaye ku dugg ku duggul, ñun man ñëpp maa ngi leen koy jaale waale. Ndax man damaa jàngee ay way ci ay wayam moom.
Ndeysaan, waaw.
Laxas doom laxas doom sànni. Ah, ndayu kenn la. Ci morceau yooyu laa jàngee way.
Wallaay.
Donc maa ngi ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin.
Di ko jaale àdduna, di ko jaale kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Amiin.
Di ko jaale suma mag woykat yi nekk ci aar bi yëpp.
Rafet na.
Suma rakk yi, suma frère yi, suma yaay yi. Waaye aussi di ko jaale encore une fois suma mag Wally Ballago Seck.
Ndeysaan.
Ci turu Subatel bépp aussi. Ñu ngi ko koy jaale, di ko xamal ni Yàlla na ko Yàlla may xolub.
Amin.
Moom nag fu mu toll nii bàyyi la. Mag la.
Waaw, lépp la.
Famille bi. Donc moom mooy toog uuf ñëpp, waaye nag Yàlla na ko Yàlla woyofal yéen woowu.
Amin.
Te du ci wét ndax ay Rakam ñu ngi fi.
Rafet na.
Merci beaucoup encore yaay.
Rafet na Sidi.
Sidi.
Rafet na Pape, lii mooy Sénégal. Lii mooy Sénégal. Sidi waxam rafet na lool. Foofu la ñu toll, te nee naa leen Sénégal lii la ñu bëgg.
Ki dem tey seen baay la ñoom ñëpp.
Ki dem seen baay la ñoom ñaar ñëpp, moo leen bokk jur.
Suñu Papa la ñun ñëpp.
Waaw, kon lii mooy jëmale am réew kanam. Waxam rafet na lool. Te ñi ngi masawwaat ki nga xam ne moom moo di Waly. Sidi, lii la ñuy xaar ci moom. Te yaakaar naa ne noonu la ko defee. Pape Cheikh, ma bàyyi la nga eggali ci personnalité yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg a dugg. Oumy Ndiaye bu London mi ngi naan "May his soul rest in peace." Mi ngi koy ñaanal. Tarba Mbaye artiste nee na inna lillahi. Moom itamit une icône de la musique s'en est allée. Un père, une référence, repose en paix Papa Thione. Yàlla na la suñu borom yërëm te xare lay àjjana. Mes condoléances à toute la famille et au peuple sénégalais. Moom itamit Tarba Mbaye. Moussa Kouaté bi nga xam ne moom moo nekk Marseille nee na: "J'ai partagé avec Thione des moments forts à Paris quand le président Wade recevait le prix Houphouët-Boigny pour la paix à l'UNESCO. Nous étions dans le même hôtel, nous avions sympathisé. Il était en colère De son déplacement à Paris sans son orchestre. Abdoulaye Wade devrait un meeting au Palais des Congrès de Paris. Thione Seck avait refusé de s'y rendre. Je l'ai convaincu de se rendre au meeting et à condition que tu sois à mes côtés. J'ai accepté et il a été la star de ce jour parce que quand le PR Wade a appris la présence de Thione, c'est Wade himself qui prend le micro et pour dire qu'il paraît que son ami Thione Seck dans la salle et l'invite à monter sur le podium. Il m'a beaucoup remercié. Le lendemain, Wade l'a reçu par l'intermédiaire de feu Kader Kabé, paix à son âme. Message yaa ngi taw, du ñu mën a di lire ñëpp, dañu ciy mën a cof yenn yi rek. Bu ko defee ñu jël yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en ligne. Am na tam benn message bu ma jot bu naan ma: de par ma voix, le Parti socialiste présente ses condoléances au peuple sénégalais, aux familles de Papa Thione. Je pense, waaw, je pense à mon ami et frère Wally Seck. Je compatis avec lui. Courage frère. Samba Diaw Anne.
Ah d'accord.
Samba Diaw.
Su ma déggee Parti socialiste rek, sama Wilane, te moom xaritu ñëpp la.
xel day dem ci moom. Dëgg la, Pape.
Moom it xam naa ne am na mbetteel fa mu nekk.
Wallaay wallaay.
Marianne Gra, Marianne Ndiaye nekkoon animatrice fii ci rajo Futurs Médias. Mu ngi ñuy seetaan depuis Canada. Marianne moom itam mu ngi masawu Thione, papaam la woon fii ci Sénégal. Donc Marianne di masawu bu baax ki nga xamante ni moo di Wally Seck, di masawu itam presse bi, parce que tey presse bi yëpp dañoo mobiliser wu ci hommage bi nga xamante ni ñu ngi koy rendre kii di Thione Seck. Je pense que balaa ñuy découvrir yeneen i message yoo xamante ni mu ngi jógee surtout ci réseaux sociaux yi, ci ndimbalu suñu équipe digitale bi, Magui Coulibaly, Mamadou Ndiaye mi nga xam ne ràññee nañu ko lool ci wàllu internet. Dañuy continuer ak appel yi, nga jël quelques messages ci téléphone bi, ma doog a ñëwaat ak commentaires yi ak post yi nga xamante ni tayoo tey gis nañu ko ci réseaux sociaux yi. Talla Diazaka moom itam sunu doom la, doomi maam góor la, moom itam nee na papaam la ñàkk. Donc Talla tamit ñu ngi koy masawu. Léegi rek ñu ngi dégganteeg sa papa, mu def témoignage am. Am na beneen artiste bu mag yaa ngi koy tudd sànq, muy Pape Djibi Ba. Mu ngi ci téléphone bi.
Pape Djibi Ba, waaw, ñu jël ko. Pape, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw kay.
Waaw Pape Djibi, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Salaamaaleykum.
Waaw, mi ngi wootee
Yàlla yàlla xib dolli.
Waaw, amiin. Yow rek, yow sa digganteeg Thione Seck, yaakaar naa ne démb la tey soog a ñëw. Yow nga nekk ndaanaan fii ci réew mi boo xam ne bar nga sa waar ba ñëpp ràññee la. Boo ne Pape Djibi Ba rek, ñëpp xam nañ la, borom Baaliya, borom Sénégal jàmbaar.
Dëgg la.
Ayca.
Dëgg la. Ah, ñoo leen di fay. Asalaamaaleykum Kebs.
Maaleykum salaam Pape Djibi, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, tey de suñu xol de fees na lool, waaye.
Wallaay.
Waaye nag dañuy def lépp ci yàlla rek te xam ne mooy borom lépp. Moom mooy jël saa yu soxlaa kenn ñëpp ñàkk.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, ñàkk naa ku ñàkk ku baax ku xamante ne sama xarit, sama doomu ndey.
Wallaay.
Waaw, di ko jàll Sénégal gépp. Te xam ne ñàkk nañ ku baax koo xamante ne école la, Thione Seck école la. Waaw, école la, li ma mën a jox na ko Sénégal. Kon yàlla yàlla dëgëral taxawaay bi, yàlla ko yàlla xaar àjjana ci barke Seydina Muhammad, ci barke Alxuraan, ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ko jàll Sénégal sama waaw, sori naa trop, waaye xel maa ngi ci olof ñaari picc picc ci koy xel maa ngi ci suuf.
Wallaahi wallaahi.
Waaye di ko jaal Sénégal gépp te xam ne ñàkk naa sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw.
Ñun ñoo formandoo orchestre national bu ngéwél.
Loolu ñëwal ñu ci, waaw.
Ubbi ñu en 76, ñu ubbi foire, ñu en 76 ñu ñëw ubbi foire bu Sénégal. Ak Abdou Diouf, le président Abdou Diouf. Kon boog Thione bu ñuy wax ci moom du ñu doyal, ndax li ma am lépp def na ko. École la. Kon yàlla ay xam set, yàlla ko yàlla te yéexul ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale Wally Seck, di ko jaale Youssou Ndour, suñu doomu ndey. Di ko jaay, waa jël suñu njaal di ko jébbal le ministre de la culture.
Ablaye Diop.
Waaw, di ko jaale Sénégal yëpp te xam ne Sénégal yëpp ñàkk.
Dëgg la.
Ñàkk nañ ku baax. Waaw, ku dëggu. Ku dëggu. Yàlla yi nga xam sedd ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin amin.
Waaw, wala yàlla ko yàlla mooy sunu muñ te mu àggal ak ndaw ci wetu alxuraan ci barke Seydina Muhammad.
Amin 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 Pape.
Di ko jaal Sénégal yëpp yëpp, suñu xol sedd na, wallaay wallaay. Metti na trop, waaye nag lu metti yàlla.
Dëgg la.
Yàlla moom lépp, ñëpp ci moom la ñu jóg, ci moom la ñu jóge, ci moom la ñuy dellu.
Pape Djiby, sa digganteeg
Waaye école dem na wallaay bu baax, bu dëggu.
Waaw, sa digganteeg Thione Ballago.
Waaw.
Au début ay années yan 60 70 la woon. Est-ce que mun nga ñu ci ñëwal ci tënk rek li ngeen àndandoon def?
Dëgg la, Thione dañoo yàgg ma nag moom, ndax ñoo bokk na benn école mu Abdoulaye Mbuub.
École Abdoulaye.
Abdoulaye Mbuub ñuy jël Thione yóbbu ko Star Band, jële ko Star Band yóbbu ko Baobab. Mu jël ma man, indi ma ñaay ma remplacé Thione Seck. Waaye ñuy ànd di dem leen te lépp rafet, dara mës ta ñaaw.
Déedéet.
Ba ñu ubbi waat beneen orchestre, ubbi xewal beneen orchestre, tuddee ko Ngéwél International ak Papa Mbuub ca Sahel. En 76.
Wallaay.
Abdou Diouf ñi daal di ubbi la foire internationale.
Jërëjëf.
Waaye Thione ko ubbi. Ak yeneen ak yeneen.
Ndeysaan.
Thione bu ñuy wax ci moom du jeex ndax école la.
Jeex, jërëjëf.
Wallaahi école la.
Jërëjëf Pape Djiby, ñu ngi lay jaajëfal. Yaa ngi foofulee féete Suisse, waaye valoir nga Sénégal satisfaction bu ne.